Tamponné boo xamante ne xamal na ne yow jahannama nga jëm, wala tamponné na la benn tamponné boo xam ne wan na yow nit safar nga, ndax moo ne àjjana dana fees, safar dana fees. Kon xam nañu war a jëm. Benn bu ci nekk tampon la. Léegi nag moo ne ñaan leen ma may leen la. Ci biir ñaan gi nag mooy seet ndax daf lay gracier ou bien. Kon grâce am na, d'accord nañ. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Lan moo tax sunu borom mu ne wa ilal ibili kayfa? Dafa am lu mu ci jublu, lu muy teg. Laaji maa ngi lay siyaar baax. Naka daara ji? Naa ñëpp a ngeen tawfeex. Ana soxna si baa mu ci jàmm? Yal na Yàlla gën a mottali, dolli sutura bu baax ci barki Yonent bi salaa salaam. Kii sama doomu ndey la. Waaw, kii mooy Alaaji Sumaare. Yaayam sama yaay la. Loolu sunu borom moo ko def. Waaw, moo tax yal na Yàlla gën a barkeel rek, barki Yonent bi salaa salaam. Waaw, yaayam ak sama yaay dañoo nuroo. Waaw, ni ma sama yaay di kaañoo, noonu la ko yaayam doon kaañoo. Des fois sa yaay ji kaañoo ko kaañ yoo xam ne daf may envoyé vocal bi, ma ne koy laaj: sa yaay jekku na la tey de. Wala ndeysaan, biñ ko nee sa waajur bu jigéen wàññeeku na, bi ma njëkkee woo téléphone dafa tiit ba ne sëñ bi waxoo ma woon lii. Ma ne ko loolu la sëriñ bi waxoon. Dégg nga, xam naa tey laa koy door a wax nag, doon na ma laaj lan laa la waxoon. Waaye boobu piqûre bi ko daloon, dañoo bokk benn piqûre. Sama waajur bu jigéen avant moo wàññeeku, détaillé woon naa ko longue durée yëpp, ñu may wan programme bi ni muy demee 2 ans avant, xam nga yëpp, ba ni sunu borom dogalee mbir yi, ba jour tel la war a am pour nelaw 3 heures et quelque. Dama ko fàtte mukk. Bi ñu may woo téléphone naa ma sa waajur bu jigéen naa xaw a sonn, dañ ko yóbbu hôpital. Ci laa woo sama benn xarit ci sekk na ko soxna si wàcc na. Mu ne ma luy loolu? Ma ko sama yaay wàññeeku na. Mu ne ma ko la ko wax? Ma ne ko xam naa ko, dañ ma woo naa ma daa sonn sonn. Loolu moo ma tere woon nelaw, mënu ma woon nelaw ndax loolu, parce que wax nañ ma bis, wax nañ ma heure bi, léegi damay xaar. Kon bu ñu may woo naa ma daa sonn kay, ñoom yëguñu ne kii dem na, man yëg naa ruu gi dem na. Loolu beneen détail la, dégg nga. Waaye wa ilal ibili kayfa, xam nga nag balaa neex ki jàng dara day am dégg. Day bàyyi loolu mooy neexal jotaay. Waaye mel na jigéenu mbaam foofu rek sëy si ci kër gi rek ne deng, doo fóot, doo bare, doo paase, te lu tilim lu ne yaa ko fi indi, doo def benn bougement. Góor ñi mel noonu, kon kër gi tas de. Soo jàngee dara, bu ñu cofee benn aaya, boo ci xamee dara, eggaleel aaya bi. Loolu bokkut ak nga wax xam-xam ba. Ñu bëri na dañuy tiit su ma waxee aaya ñu eggale ko ba posé leen ci question, wala mën nañ ci wax loo xam ne mën nañoo juum. Fii xolal ñëppay juum, Yàlla rek mënul juum. Yàlla mooy kamaal. Man nit laa, yéen ay nit ngeen, mais Yàlla dina def ci jëmmu nit lu mu deful ci beneen jëmm. Loolu dafay am. Nit nitaat dafay am, ñëw ñëwaat dafay am. Te kenn ku ci nekk war ngaa mën a gëstu sa bopp, xool ba xam ñaata yoon nga mës a ñëw sur terre. Du ngeen xool loolu. Xëy na dama ci dul détaillé rek, duma lim sax ñaata yoon laa fi ñëw man, mais en tout cas daal ñëw na ñëwati. Kon moom fa lañ mën a yemale mbir mi. Léegi nag wa ilal ibili kayfa, raison pour laquelle xuliqat, afala yanzuruna. Waaw, lu sunu borom afala, gis nga moom mu utilise afa laa alif gi, ndax kenn la, ndax di ko kennal, faa gi ndax li ma lay wax man Yàlla dama bëgg am ci ak ubbeeku. Afa laa, ñett yi rek mooy mën a am. Yàlla la dicté nga ubbeeku ci wala nga réer ci. Moo tax ñu bari nag ci laaga lañ nekk. Déggoo ma de. Yal na Yàlla doolu sutura. Afa laa Jàll na. Kooku question la. Yanzuru nag application la. Yanzuru du application. Kayfa du ouverture application. Xulixat commentaire yi génn. Wala alxuraan dafa riche. Xale yi dañoo soxla ñu génne la alxuraan ci matière bi ñu nekk ndax ñu comprendre ko bu baax. Bëgg nañu dégg alxuraan, waaye xaala laaw xaala rasool jëm déwén. Xale yi dégg nañ loolu bu baax, mais dañ bëgg ñu wàccee leen ko. Afala kan la yàlla di waxal? Kenn lay waxal. Kenn kooku nekkate mooy ñëpp. Ñaata doomu aadama la yàlla bind ci kaw suuf? Yéen ñëpp da ngeen a jàpp ne bari na. Yàlla bindul doomu aadama yi bari, benn doomu aadama rek la bind. Ndax ñëpp mu ngi leen bind ci miim adam dell miim dell muy Muhammad, jeex na. Benn doomu aadama am, ñaar doomu aadama amul. Xanaa boobu dal bu bees la. Bu ñu ne woon tey ji liy jur ak li nen yëpp ñaata la, loolu est-ce que mën na koo lim? Nekk fee naan muus, mbot, kaña. Waaye moom mën na laa bàyyi nga wax di nga répété ba sonn te doo ko jeexal ndax lépp xamuloo ko. Mais ñaar rek la nekkate. Lépp lu am nopp day jur, lu am pax day nen. Leer na. Géej gi ñaata litre la? Géej ñoom dafa bari, litre la ak li des. Géej gi yëpp bokk na te litre la ak li des. Xam-xam génn na wala génn? Man nit ki dama ne la jàngal ba jeexal kaamil yi, bu ma toogee yow 10 minutes nga feesaat dell, mel na ku ñu jàngal 40 ans. Ndax benn mot bi ma lay jox, da ngeen di seetaan sëñ Mbay Si Abdou, bu ngeen ko dégloo am na benn répétition bu mu leen di répété à chaque fois bu ñëwee ci waxtaan daf koy wax. Ça veut dire mooy li tax mu di ko répété mooy nit ñi dañu amul dégg-dégg. Fa zakir ci aaya boobu lay toog, inna faati zikra, waaye nag fa yatazakkaru, lu ko waral man yaxsha. Moo tax mu ne la julli chaque jour daf lay waxtaan ci julli ak xol. Mais nit ñi est-ce que ñu ngi koy dégg? Dañ ko war a dégg nag. Alif la, faa la, 81 wala.
81.
Lu ci toppaat?
Laam.
Laam ñaata la?
30.
30. Boo ko boolee ñaata lay jox?
91.
112.
112.
Afalaa.
Alifu xëcc.
Waaw.
112.
Laa gi dafa dàq. Yàlla moom dafa ne kaama xamal la ba pare ne la doo xam. Bu dee yéen a ngi dégg nag wala déggoo leen, comprendre leen. Alif bi mu ñëwee demande la. Ku demandé foofu kenn yàlla la, yàlla di progresser di wane. Yàlla toujours daf la bëgg a waxal ne nag maanaam ñëpp a ma réere te ñëpp a may réere. Ça la veut dire mooy man kenn du ma xam. Bokkut ak nag xam gi ñuy wax nii ci beneen phase bi. Xam yàlla bokkut ak loolu de. Maanaam yàlla kenn mëntu ko xam. Léegi nag boo demee ci côté xam yàlla, dañuy wax ne xam yàlla moom day jeex, waaye siiru wala dox ci yàlla moo dul jeex. Ndax lépp loo xam ne mën na laa màndi ci yàlla, mais nag boo bëggee dox ci yàlla doo jeexal ko. Kon côté maarifa la, dugguma ci côté boobu. Afa aliful waxdaaneetu laa bil mufrad, tàqalikoowu alif kese la. Te alif googu moo yore hidaayatu bi. Alif jooju noonu moo yore alafa ji. Alif jooju noonu moo yor waxdaaniyatu bi, mooy ahdiyatu bi. Alif gi moo yore lépp. Dëgg ci ay masque de, masque bu lonk, masque bu lunk. Man yi may firi, ku dikkul dikkaat jaar fi ma jaar doo ko firi.
Waxuma waxu booy yi nekk ci internet bi di mbel mbele, déedéet. Man bokkuma ak ñoom niveau, man damay jàngale. Te li may jàngale, ku dégg dégg, ku dégluwul jamono dina ñëw di nga mës a déglu dégg. Ndax waxi archive la ci internet bi lay nekk, du fi jóg. Afa bi la Yàlla bindee, chaque personne est individuelle. Kon Yàlla kenn lay waxal, waaye ñéppay dégg. Kenn ko wax di waxal mooy yow sa individuel yow. Ñéppay dégg mooy sa lépp ko war a dégg yow. Ah, nañ ci xalaataat bu baax, toog di ci concentré wu, dégluwaat ko bu baax attentivement. Faagoogu fatxu la. Yàlla dafa bëgg nga ubbeeku ci moom, ndax lépp fépp Yàlla la. Yàllaa ngi fépp, Yàllaa ngi ci ñépp, Yàllaa ngi ci lépp. Waaye nag a fa laa xoolal alif afa googu noonu, alif bi ah masque bi. Yàlla waxut ak kenn, waxul i de. I moom ñun la. Seetlu woon ci masque bi, i foo ko gis ci suuf ñun lay waxal. Foo fekk ñu masque ko ci kaw ci alif, ci Yàlla la jëm. Inni ak anna, wala inni ku ko moom, anna ku ko moom, ah anna ñoom bokkut ak anna ñun de. Ba mu ñëwee ci inna, Yàlla dafa boole kaw ak suuf. I gi mu moom ak naa gi ngeen moom, mu boole ko, mu ne inna, naka ñun. Ñan la Yàlla di wax naka ñun? Ndax am kenn ko fi nekk fi Yàlla di boole. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Nit ak jinn rek la fi bind. Kon Yàlla ak malaaka kan lay wax Yàlla di waxal? Inna jooju. Léegi nag yow Yàlla ak kan? Kon yow bokkoo yow. Kon te Yàlla waxut ak yow. Ñoo leen jàngkat yi nañ lijjantiwaat baax noonu. Kan la Yàlla inna jooju noonu? Naka ñun Yàlla, ñun jooju ñan la? Ndax tawsiix bi lay wax wala lan la Yàlla di wax? Kooku ba léegi détail la. Su ma duggee ci araf yi sax, loolu dinaa ko jàngale après. Masque yeeg yooyu, loolu après la, dinaa ci wax. Naa yem fii rek, c'est que man bu ma duggee ci benn domaine, bunt yi dañuy gën a ubbeeku. Moo tax du ma bëgg a romb, ma taxaw ci alif bi rek. Kon alif bi leer na. Afa, kon Yàlla boppam lay wax. Faa googu noonu, ana ki bëgg ubbeeku jëm ci boromam. Laa te du réere dara. Xam-xam bu ma tànk gis nga firi ni ñu wutee ba léegi, maa ngi ci ñetti araf yi dong. Léegi nag boo taxawee jëmmi sunu borom, sunu borom ubbeeku la, ubbi la, laa jooju réeratoo ci dara. Yan jour loo gis? Wala yan jour topp ci? Nazara mooy xoolal, yan jour mooy ndax gis nga, di firi gis. Loo gis? Kayfa nu mu demee nii? Jommi nga wala jommi woo? Kayfa moom bu ñëwee rek jommi nga wala jommi woo la ñuy wax. Alam tara kayfa, kayfa xuliqat. Baatu kayfa moom maanaam ku jommi rek mooy wax kayfa. Kayfa moom keneen du ko wax. Moo tax tiire yi sax gars yi kayfiyaat lañ koy wooyee, ndax liy jommale rek moo ne ci biir, kayfiyaat lañ koy wooyee. Sëriñ si dañuy wax loo xamante ne sax maanaam prêté wuñ attention sax bu baax. Afalaa yanzuruna ilal ibili kayfa. Kayfa ku jommi moo koy wax nu mu demee nii. Yanzur du gis nga kayfa. Affaire bi yéeme na. Yow egg boo ci xulit de, kayfa rek nga yem. Yow dangaa gis rek muuma. Léegi nag li ci def xel moo koy toog, ndax mënatoo wax. Taxajjabu bi alfi am ba daloon xalam.
Te bayna alif wal baa. Kon kooku dafa jommi woon, moo tax mu toog 1000 at jommi, 1000 at gërëm, gisul dara, xamul dara. Boo ko nee noo tudd, mu ne baa, noo sant, mu ne alif. Ay bi muy gindeeku, leeru yent bi moo ko fekk, ne ko inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Alxifzatu huwa alxifzatu. Kan mooy xifzu foofu? Mooy Muhammad. Wa ma arsalnaaka illaa kaafatan. Al kifaayat, kifaayat lu ko tax a jóg ci xifz la bokk, mooy wàllu lu lépp loo xam ne dafa jëm ci garde fou. Loolu ba léegi moo dugg ci côté boobu, même arrière day gën a sore rek, day tax ma def xaarijul mawdu. Afalaa yanzuruna, baatu yanzuru gis na, ndax gis nga na, ndax dëggal nga ko. Yanzuru na, ba nga gisee dëggal nga wala dëggaloo? Nuun googu mooy laaj ndax dëggal nga wala dëggaloo, ndax leer na wala leerul wala. Ah, bu leerul woon kay du wax kay fa nu mu demee nii. Ku wax nu mu demee nii kay dangaa gis kayfa xuliqat. Ha ilaha illa, xul ni ko Yàlla bindee, ni mu rëyee. Yàlla ne loolu kese nga ci xam. Yàlla mu ne loolu laa lay jàngal, lu rëy bi du ay naan ay liitari ndox ak ci la xorom ak genn wàll liibaru ji ngeer, du loolu. Xuliq ni ma ko tracé dessin bi, dessin bi laa lay wax. Laa yanzur, xanaa gisoo li ma dessin rek? Mu ne ko naam yaa rabbi. Ma kayfa tanzur, lan nga gis? Mu ne ko fii sifati zaatika bi ismika Allah, dama gis sa tur bu ñuy wax Allah. Mu ne ko huwal ismul akbar, huwa ismul al azam. Maa ngi wax lu ñuy tere de. Yonent bi nee na ismul al azam ci biir basmala mu ngi mel ne liy weex ci bët bi ak li ciy ñuul ni ñu dende kaay gisuñu. Attaxiyaatu, azakiyaatu, attaxibaatu, salawaatu, attaxiyaatu, azakiyaatu, attaxibaatu, salawaatu. Lu tax lillaahi di ñëw rek? Duñu xool foofu la, moo tax lillaahi di ñëw rek. Attaxiyaatu lillah, azakiyaatu lillah, attaxibaatu, salawaatu lillah. Lu tax mu dafa ñëw ñetti yoon? Asalaamu alayka ak asalaamu alayki. Ki gi ñan la? Xanaa du mbooloo. Ka gi kan la? Xanaa du kenn. Waa léegi lu tax araf yi di changé noonu te moom ki nekk mbooloo, ka doon kenn? Du ngeen ko xool. Kon Yàlla ngay bëgg a jàngal foofu noonu. Nga ne araf yi dañuy wax, marché dañuy wax. Ayyuhan nabiyyu, kon dugg nga ci xadaratul muhammadiya wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ahmadiya. Asalaamu alayna, ndax boo duggee ci xadaratul ahmadiya foofu nag ngay fekk assemblée générale bi nag. Asalaamu alayna, dugg nga, laaji dugg na, asan dugg na. Li ci topp wa ala ibadallahi saalihin. Gaa yi bëgg a fay mën a noonu laa ñu ma leen nag, saalihin yi rek laa nuyu. Ku bokkul ci saalihin yi nuyuma la. Yow kon boo dee dund ci kaw suuf te bokkoo ci saalihin yi, bu nit ñi jullee, bu ñuy nuyu di ñaanal Yàlla jàmm, bokkoo ci. Moo tax gaa yi di julli bu ñaan, ñaan yi amuñu vocal boo xam ne fa lañ ko waroon denc vocal, amuñu fi ñu ko denc. Ñaan day dem ci kaw noonu tout droit, dañ koy jël rek jox ko yonent bi, parce que saalihiin yi ñoo fi jafe.
Kon nag il faut nga nekk saalixiin mën a jot ci lépp Yàlla. Boo doon saalixiin mënoo jot ci lépp Yàlla. Te saalix salaxa la li indi yombal. Voilà. Boo mënta indi yomb yomb sa diggante ak sa borom, jafe-jafe am na. Léegi gëm Yàlla ak bëgg Yàlla ak dund Yàlla, bu gën a wóor?
Bëgg Yàlla, dund Yàlla, gëm Yàlla, dund Yàlla.
Gëm Yàlla, bëgg Yàlla ak dund Yàlla, ban moo gën a dëgër?
Dund Yàlla. Dund Yàlla.
Ñi dund Yàlla. Yow nga ne? Gëm Yàlla. Yéen?
Mahabbatullahi.
Bëgg Yàlla gën a dëgër, ndax bëgg Yàlla moo lay yóbbu ci nga dund ko. Xale bu jigéen bi ngay labat sax, boo ko bëggutoon doo ko labat. Bis bu d'accord ngeen dund yéen ñaar, takk ko mu doon sa soxna. Voilà. Moom laa am na ko ma ko doon waxtaan la, ma ne ko bañ nekkee dëkk ba dañ doon waxtaan. Waa ji du waa ji nag, xam naa ne ñu neex lañu nag. Ñu dem ba dugg ci affaire science, ma déglu ko moom maare maare da ko képp foo xamante ne xam naa ne su ma ko bàyyee quelques minutes ba mu waa ji dem mu jaxase jotaay bi, ndax li muy wax maanaam maa wóolu waa sa la laaw. Waa ji dafa bëgg a jël science, xam nga dégg naa wóorul, jël science rek teg ko ci mboolem xeetu xam-xam yépp, mu gën a kawe lépp. Maar na ko nekk science dafa am fu mu juddoo, dafa am lu ko ëpp doole. Science mathématique moo ko jur, mooy question maths, parce que maths question de recherche la, résultat bi mooy science. Voilà. Waa ji nag xam naa ñàkk jàng jàpp ko nag, mu bëgg cee killi killi, ma ne ko defal teel ñi ngay wax nii, ñu wax nit di seen baat de, da nga xamul sa baat rek. Dégg nga? Kon nag afalaa yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat, ila samaai kayfa ruf. Nit ñi duñu waaru, waaye importance bi mooy li Yàlla bëgg a jàngale foofu. Dessin bi Yàlla def ci giléem, ba jël giléem mu nekk référence, nekk premier titre l'islam, muy giléem. Sunu Borom bind ci boppam ay façon yu bari ci giléem. Yàlla moo bindee giléem turam moom, muy Allahu. Bu leer nañ, ñëpp gis nañ ko. Léegi yow doo wàññi ñaata Allahu ñoo nekk ci sa jëmm ji yow? Kan moo fi mën a wàññil ñaata Allahu moo nekk ci jëmm? Laaj naa la yow. Xamoo ci benn? Xamoo sa jëmm ji Allahu yi ci nekk? Yow nag sëñ bi Daawuda?
Man jàpp naa ñaar.
Ban ak ban?
Ëmm sama xol bi.
Bi?
Ëmm sama xol bi, ñaari xol.
Waaw, liaison, waaw, liaison ma, waaw. Individuel yi laa wax kay, wax ma liaison ma, individuel. Allahu tout court rek, xool lii rek gis Allahu la.
Amul quatre. Quatre.
Waaw, boobu noonu ci la bokk, boobu nga wane noonu bi nga def noonu solo ko. Waaw, bi dee Daawuda mooy liaison bi lay wax, dugguñ ci liaison. Liaison moom dafa bëri, dafa leen lu muy dugg, mais individuel rek laa wax.
Individuel, est-ce que du sept? Individuel yi, est-ce que du sept?
Est-ce que du?
Sept.
Non, man kay dama waxuma chiffre, dama bëgg ñu wan ma kay ma gis. Parce que dama bëgg a gis.
Comme tànk yi, baaraam yi.
Waaw.
Allahu am nañ ko ñaari yoon ci tànk yi.
Waaw, comme nan?
Comme nii.
Xaa ko beer.
Waaw.
Waaw.
Lambeeg lambe alif bi.
Waaw.
Ci ñaari tànk yi.
Xam nga ñetti laam moo ne ci Allahu.
Waaw.
Yéen xamoo woon leen loolu? Xamoo woon leen ñetti laam moo ne ci Allahu? Ñetti laam moo ne ci Allahu, parce que sadda boo gis arab bi mu tiim ñaar la ko ñu def ko benn. Kon tànk yi ñëw na doon Allahu. Kon ñaata Allahu nga am ci suuf? Ñaar. 2 fois 66 égale 132. Lu sa tànk dëgg rek sa xol yëg na ko. Dañoo communiquer ñoom ñaar.
Allahu la ci kaw, allahu ci suuf. Mooy liaison bi muy wax fële ne fii individuel la ci suuf, mooy indi communication bi ci kaw. Fii allahu, fii allahu, fee allahu, fee allahu. Ñaata allahu nga am? Ñeent. 66 fois 4, ku koy calculer? 264.
264. 132 fois 2, 264.
Gars yi dañ ne waaw, bu foofu amee allahu kay, xanaa ci bopp bi war na am allahu. Bopp bi ay allahu yu dul jeex ñoo ne ci bopp bi.
Wallaahi.
Waaye du ma dugg foofu. Léegi nag gis nga foofu am na ñeenti allahu. Ci détail li ñu mën a jàngale ci lu gàtt. Ñu dem ci baaraam yi. Nii boo dee nii rek allahu la bind. Waxaguma nii de, nii rek allahu nga bind. Waxuma ne yi signes yi ñu def ak yooyu noonu. Nii rek allahu nga bind. Mu ngi nii, lii allahu la wala du allahu? Xam nga li leer na. Lii allahu la wala du allahu lii?
Allahu la.
Gis nga ko nu mu leer. Te xam nga lii làqatuwul. Leer na wala leerul? Waaw, léegi nga am ko fii ak fii mu nekk ñaar, du deux. Li allahu la wala du allahu?
Allahu la.
Ah, mouvement boo def allahu la. 66 fois 8.
66 fois 8. 528. 528.
Ok, 528 mooy lan?
528. Xanaa nga dimbali ci rek.
528 divisé ko par 9.
58,66 6 6 6.
50.
58.
58.
Jëla 92 fois 9.
92.
828.
Ok, foofu laa bëggoon dem. Dafa yéeg élevé bi. Buñ ci boolee bopp yeeg yooyu ci lay demee ba foofu. Gis nga Muhammad di génn, maanaam allahu bi di dox, di dox, di dox ba génn si waat ci Muhammad bi. Am nga fee 66 fii, 2 di xalbu. Am fii 66 xalbu. Moo tax sa cër yëpp, lépp loo ci laal, central bi moo ko yëg. Parce que c'est des chiffres yoo xam ne Yàlla moo ko communiqué ci jëmm ji. Code boo tàppee rek, numéro téléphone la, day répondre ci xol bi. Moo tax alxalbu ñu koy wax xol, di peser 132. Waaye allah yi des na. Ñii lan la? Est-ce que gis ngeen allah bi? Da ngeen di bàyyi ba xool kay mu gisal seen bopp ba pare. Foofu nga teg sa baaraam daawra mooy xëy ko biir ba. Gis nga allah bi? Waaw. Gis nga ko? Ah, attahiyaatu lillah, azakiyaatu lillah, attahiyaatu salawaatu. Allahu bii ban la?
Allahu.
Lillaahi, alif amu ci.
Laahu.
Lillaahi. Lillaahi la, mu ngi nii, fii la commencé moom. Lillaahi.
Trois fa nekk.
Bii boo ko xëccee mu ngi nii, fii bokkatul. Gis nga kii rek moo ñëw ak kii. Xanaa du loxo. Gisal, kii bokkatul. Gis nga huwa, kii nekkatul laam. Haa la ak waaw, mu nekk huwa. Huwa ñëw na wala ñëwul? Allahu, lillaahi, lahu, huwa. Xanaa du kooku ñeenti araf la. 66, 65, 35, 11. Donc ngay jël nga boole ko.
66, 35.
66, 65, 35, 11.
65.
177. 177.
Léegi nag lettres yi nga am, calculer ñaata lettre la? 4, 3, 2 ak 2. Lahu 2 araf la, huwa 2 araf la, lillaahi 3 araf la, allahu 4 araf la. Boo ko boole ñaar la lay jox?
2.
11, n'est-ce pas?
188.
Non, boo loolu rek boo ko boolee 11 la lay jox.
11 araf la.
11 mooy kan? Xanaa du mooy huwa? Huwa mooy kan? Xanaa du Yàlla? Huwa rabbi.
Huwal ilah, huwal waaxidu, huwal ahadu, huwal faradu, huwal fataax. Kooku Yàlla nee na nañ ko woo. Saa yi su maa ngi nii amee rek, bëgg naa ko yor microcentral. Yàlla nee na nañ ko woo, parce que huwa bu ñëwee, kenn moo ko mën a utiliser, mooy ki nga xamante ne dafay wax yow. Kon il faut am ko fi nekk naan yow wala kon bul woon ñun baatu huwa du ñëw. Te kon Yàllaa fi nekk di woo boppam nag, ndax suñu jëmm jëpp Allaahu la. Bu nit nee Yàlla la, nga toog fee naan xee xee, dugg na fii, génn fii, fekk bëtam romb na li ngay wax sax. Waaw, moom fekk moom gisul nit ki, maanaam turu Yàlla bi ne ci jëmm nit ki, moom loolu la gis ba mënatul gis lu dul Yàlla. Nit dafa war a xam boppam. Kon 11 am nga ko, mooy huwa. 177 fois 11.
947.
Lu mu wax? Fa xultu rabbakum. Li ngeen soxla seen adduna yëpp, Yàlla nee na defal naa leen ko ci benn document. Fa xultu lecture la, fa xultu liiral leen ko, wala noonu boo ko da xaala waxal de. Fa xultu, fa xultu wax leen, wala du noonu, lu mooy liiral leen ko. Astaxfiru rabbakum, man Yàlla jéggal naa leen. Astaxfiru rabbakum, nañ ñëw sangu ci sama géej gi. Innahu, sama géej googu, kaana nekk ne géej goo xamante ne xafaara, tilim tilim yi dox sama diggante man ak yow, boo duggee ci géej gi, boo génnee da ngay weex tell. Lu ko waral? Yursulu sama alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wal baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaara. Xanaa kenn ku nekk bëgg nga nekk ci àdduna mu neex lool, dund fi dund bu teey, am xaalis, am kër, gàncax gi dox, dee dem àjjana. Loolu nit ñi di ñaan. Yàlla nee na tey man mën naa leen koo jox. C'est très simple, jarul gaa yi neen di leen yóbbu fu sori. Nit ñi dañ fee bàyyi li Yàlla wax, dem seet loo xamante ne keneen na ko wax, ñu topp ko. Yàlla nee na moo ngi nii, defal nii ma defal la ko. Nga ne man wax naa ko ba soxla, Yàlla defaluma dara. Ah kay, Yàlla defal na la kay. Waaw, ndax li ngay def dara wóor la ci, ndax Yàlla nga koy jëndee sa gudd fan wala déet, jëndee ko sa wér gu yaram wala déet. Boo ko defoon ci diggante bi, est-ce que xamoon nga la war a dal? Li nga def dafa loo ko jëndee. Yàlla day jaay, mayewul. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Kon tey loolu lañ doon maye ci baatu Allahu. Nga fii loolu la préciser. Fii mu ñëw ne inna Allaha, kooku tamit loolu la préciser. Fii mooy kaay leen sangu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a tilim te ñëpp a tilim. Fii daf leen ne kaay leen tàggale ma, kaay leen jàppale ma. Comme ne Sëñ Tuubaa ne kaay leen santale ma Yàlla. Sëñ Tuubaa moo yeewu, ku muus la kooku. Sëñ Tuubaa li Yàlla bind moo ci gën a muus. Noonu yow dëgg te Yàlla tax de amul noo sa sëñ bi war ngoo wax loolu, yow toppal na ne xamoo dara manoo maa yow. Muusug Sëñ Tuubaa, ñun dañoo war a muus comme muusug Sëñ Tuubaa. Ku muusul comme muusug Sëñ Tuubaa dox na. Déggal la in sakartum la azi, xanaa loolu moom doy na lay. Mu ne kaay leen santale ma Yàlla. Yàlla moo ne ku ma sant ma dolli la. Mu sax ci sant googu di ko def, doyatu ko ngir bëgg li ko Yàlla dolli, mu ne kaay leen santale ma. Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax baax? Kooku yeewu la. Mu ngi mel ne kaay leen jàppale ma. Xam nga kaay leen jàppale ma ma lekk amul fenn. Mais Sëñ Tuubaa dafa ne gars yi kaay leen jàppale ma ma lekk. Non seulement kaay leen jàppale ma ma lekk sax, kaay leen jàppale ma ñu lekk. Mag ñu baax ñëpp, kenn ku ne contexte nag fa nga ko jaarale. Ñii fii lañ ko jaarale, ñee fii lañ ko jaarale, mais lépp dafay dellu si waat ci sant sunu borom. Kon ñun dañuy sax ci sant sunu, ñu gën a sax ci sant sunu borom. Mu des nag ay yeneen ak yeneen ak ay yëf yëfaat ak yu sew sewaan ak yooyu yëpp, mais daal li gën a wér te wóor mooy nañu julli ci Yonent bi. Man de maa ngi julli ci Yonent bi. Waaw, Moo tax keroog bi ma demee Kër Massar, bi ma nee waa ji, bi ma nekkee sama kii, sama xel nekk ci oto, am ko ma ne boo defee juróom-ñetti peru sallallahu ala Muhammad ma may la V8. Ma def ko, ñu xëy suba jox ma V8. Am na benn waa ju toogoon ca fond ba, lim njëkk a wax moom fen rek lay def. Maa ngi koy dégg, mais damaa reetaan rek. Xam nga man su ma commencé wax, loo doon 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 sama nit, loo doon doon sama taalibe yi, tiit ngay njëkk a def d'abord balaa dara di xew. Mais il faut am loo yëg yow d'abord, parce que man loolu xam naa ko. Man damay dégg samay kàddu ba yàgg ma fay ko, dootuma bëgg a déglu sama bopp, parce que man damay tiit, parce que moment boobu keneen la woon. Bu mu nekkee man nag, su ma dégloo sama bopp damay tiit. Mais ni may dalee, damay gis ne tamit noonu lay dalee keneen ak keneen. Moustapha sax wax na ma ko, nee na ma bi nga nee ninki nanka, dégg nga, indi adat ba ca kaw commencé wàcc, damaa tiit, dama ne ba saa waa ji du daanu. Ma ne ko lay man ki may jàngal gisuma ko sax, kooku day wax may bind. Ma ne ko boobu xol ni gars yi di istixraajee di yéeg, man dañ maa istixraaj mu jóge ci kaw ma dëpp ko. Man nu nit ñi jànge, dañoo jàngoon di yéeg, man damaa jàng jóge ci kaw di wàcc. Loolu moo tax man ñoom mënuñu ma dégg, xamuñu li may wax, lu ku ci mën a jariñu. Moo tax bi ma ñëwee ba ci résultat bi, inversion boobu noonu nit mosu koo jàngale, parce que dafa juutu de trop. Mu ne ma dama yaakaar da ngay réer. Ma ne ko réer, mbedd yi may dugg ak ma leen miin nag, yàgg naa faa jaar de, koñ bu ci nekk xam naa la fa nekk. Kooku yoonu diwaan la. Kon nag loolu ñu bàyyi ko xel ci suñu biir bu baax. Lu ñu mën daal nañu gën a góorgóorlu. Gis naa xale yi fan yi tamit, am na yenn sëriñ yoo xam ne dañu nekk ci internet bi di joxe ay noob ak di def ay affaires yu kenn xamut. Dañ lay woo téléphone ne la ñun njabootu Bachir lañ, yi ngay def nii bien ko topp, waxtaan yow ci dal ak teey, dégg nga? Waaw, képp kuy joxe noob ci biir internet bi, ci ñuy fabriquer mooy Yàlla ca nga bokk. Dañu waxante dëgg te Yàlla. Lii boo ko waxee jigéen dina la topp, boo ko suulee fii, boo ko defee nii, donte ne man xëy na ma wax ko, xëy na ma ñàkk ko bañ a wax, waaye bu ma ko waxee tamit maa ngi ñoo ma yem. Nit du faral boppam, dëgg la war a faral. Su ma ko dee def naa ko bàyyi, ñoom soo ñu ko dee def nañ ko bàyyi. Nañ faral dëgg rek. Léegi nag Yàlla buur la, dañ koy jaamu, mais ci biir jaamu gi dañ ko war a bëgg ndax ñu am ca war a jaamu.
Alhamdulillah.
Suñ ko bëggee mën koo dund. Bëgg gëñ baroon bëgg yenente ba, dañ koy jël teg nele, bëgg ko Yàlla. Léegi nag di dund yenente bi, ndax mbëggeel gi su rombee, mbëggeel gi dafa war a jur dund. Ñun boobu ba léegi bëgg yenente bi la ñuy wax, kon ñun fekkatu eggatuñ ci xaayata bi, mooy dañ ko war a dund. C'est comme ñun Yàlla moom buur lañ ko tegoon, ñun bëgguñu woon Yàlla, moo rey sama papa ak moo rey sama maam moo rey sama nijaay. Léegi nag nañ jëm bëgg ji Yàlla, su ko defee lu mu ñu defete mu neex ñu, voilà. Léegi nag suñ demee ba egg ci xaayata bi nag, mu léegi danañ ko dund nag. Suñ ko xasee dund nag, dootuñu jàmbatate ci Yàlla dara. Ci temps yi dafa sedd, ci temps yi man nii, temps yi naa tax jàmbat day jeex. Alxakamu takaasuru. Waaye nag Yàlla signé nag xataa zurtumul maqaabira kallaa. Yàlla leen da ngeen wax ba dugg ci biir bàmmeel sax di wax sama jabar ji ma fi bàyyi ba ngay takk ko rek, xaar rek bëgg fipp ci bàmmeel bi, Yàlla na la takk. Sama kër gi nangam nangam. Jigéen ñi tamit doon baadoola tamit, baadoola bu mat baadoola tamit, ah day defar àdduna am ne waaw. Déjeuner au lit te yow kenn mës na koo defar, nga toog ci bàmmeel na ndaw si moo bon, ndaw si bonoon di daa nekk sa saas rek, bu nekkoon sa saas kay ñu defal la déjeuner au lit, voilà. Kon nag jigéen ñi dee leen defal seen borom kër yi déjeuner au lit balaa ñoo dugg ci bàmmeel yi di leen móolu. Yéen ñii nag may dégg laa la wax, ku ci am borom kër dee defal sa jëkkër ji déjeuner au lit, waaye bàyyi bañ takkal la wujj ngay jéem a fabriquer ka sangu tàkkusaan ak ay taali cuuraay. Man de bu dee sama classe bii la sax damay takkaat beneen dolli ci, wala nga taal cuuraay ma génn. Waaw. Jigéen da ngay jonge, waaw, dee leen jonge, lu am solo la. Yéen ñaar ñëpp laay wax, ngeen koy werante naan kii naan yow lay wax, kenn naan yow lay wax. Waaw, dee leen toppatoo seen borom kër yi. Jigéen ji ci toppatoowul borom këram, Day génn ñu toppatoo ko de. Kon nag Yàlla na Yàlla dolli sutura, def tawfeex. Loolu rek moo nekkoon li nga xamante ne moom la ñuy baaxe, di gën a xiir nit ñi rek, leen ñaax ci ñu julli ci Yonent bi bu baax, muy sallallahu ala Muhammad. Xam nga temps yi boo gisee ma jël changement beneen façon communication bi ma doon communiquer bu njëkk ak léegi, xale yi dañuy jot beneen méthode. Ñoom dañu nekk ci internet bi di jàngale, dégg nga, di def ay. Kon léegi jaratul ngay wax yenn wax yu bari yi, maanaam gën a la wàññi wax ji, te xam ne li nga bëggoon wax ay junni nit Yàlla tàggatal na leen pour ñu wax ko, surtout ñi nga Assane bi nga xam ne moo yor diaspora bi. Des fois am yoo xam ne Assane du ma ko envoyé sax, man xam naa lépp. Maanaam dañuy wax a wax ba yow sa bopp da ngay xam billaay da nga naan daa sonnagul rek. Yow loolu nga wax sa xel, bis bu sonnee dana noppi, parce que bu dee lu way gis wax la ko, lu way dégg wax la ko, lu mu xam wax la ko. Bu fanaaroon bët set sax, bu ne woon benn salalaaw, bu gisoon Jibril di naaw sax mu xëy suba, démb damaa gis Jibril. Waa léegi nag lu ne lañ lay wax, te loolu lu wér la. Yàlla baax na. Waa ji daf maa woo téléphone, ma ne ah, mu ne ma ah, man de sëñ bi, wax dëgg Yàlla ci sa daara ji laa bokk, dama bëggoon nga may ma dog boo xamante ne daal dama ci mën a ubbeeku am xaalis. Ma ne ko génnal daara ji. Mu ne ko yow waroo bokk ci daara ji. Mu ne ma ah, ma ne ko déet, yow waroo bokk ci daara ji. Daara ji ñi fa nekk bu doon xaalis dong dañuy liggéey ji, xam na ñuy liggéey xaalis. Bu dee secret xaalis liñ ci jàngale bari na, intéressé wu leen sax, xam leen fa bàyyi, Yàlla ak Yonent bee leen ñoral. Moo tax maa ngi koy wax benn jour, am na ku ma ko doon ma siré salaa ko, ma ne ko dinaa jël benn décret boo xamante ne képp koo xamante ne da ngay sikkar sallallahu ala Muhammad di ci ñaan xaalis, Yàlla boo am, ndax loolu ci ñàkk fayda la bokk. Yow nga sikkar sallallahu ala Muhammad pare, Yàlla jël magasin yi mu am yëpp, magasin xaalis, magasin wërsëg, magasin jàmm, magasin bëgg, yëpp teg ci sa wet. Ba pare nga wan magasin yi ginnaaw, Yàlla ne ah, am nga sens, boo gestu woon magasin yi rek nga ñàkk ma. Yow nga taxaw fa naan ko Yàlla may woon ci. Xam nga li ma ubbee sama waxtaan sànq, ñii ñaan ay milliards yi amuñu ko. Milliards ay lijjanti la. Foofu laa la bëggoon junj, fa laa ubbee woon, fa laay tëjee benn faatiha.